Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Palor TV, ñu ngi leen di amaan mbégte, kontaan bu baax a baax encore une fois, di leen ziar. Kenn ku nekk fa nga nekk, ñu ngi la fay fekk, di la nuyu, di la ziar bu baax, di amaat contentement bu baax a baax benn leen teewalee tey fii ci Serigne Ibrahim Ciss, Cheikh Ibrahim Ciss mi nga xamante ni moo ngi dëkk fii ci dëkk bu ñu naan Xiinin Ñetti Zeng. Ku ne xam na ko ci diwaanu Kër Moussa. Waaye balaa loolu rek, dañ leen di nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen ay safoo seen télévision bii di Palor TV. Ñu nuyu leen, ziar leen bu baax a baax. Tey am nañ indil nañ leen gan gi nga xamante ni tey mën naa ne mën na gan. Tey ñu daal di ko nuyu rek, xanaa ziar ko, mu daal di leen nuyu yéen téléspectateur Palor TV yëpp. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen delloo ziar, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di leen ndokkeel bu baax, di ñaanal bépp kuy liggéey ci Palor TV, Yàlla yokku leen ci zaahir ak ci baatin. Lii seen rëbët, Yàlla lépp Yàlla motal ko ci zaahir, mu ànd ak kaaraange, ànd ak barke, ànd ak sutura ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilah.
Cheikh Ibrahim, bu ñu xoolee nga nekk fajkatu cosaan, depuis kañ nga commencé faj?
Waaw, bi ma commencé faj ak léegi, depuis 2006 laa ci commencé yëngatu, parce que boo seetloo, man Saalum laa demoon di ko gëstu foofu, di ko jàng foofu. Man def naa Saalum 12 at, dem 13 at. Ba tax na lépp at yooyu yëpp loolu rek laa doon yëngu ci gëstu. Ba tax na tey loolu moom am na, Yàlla ubbi nañ ci ba xamal nañ ci lu bëree bëri daal. Waaw, ba tax loolu moo tax ñu ciy yëngatu daal, waaw.
Cheikh Ibrahima, mën nañ xam fan nga nekkoon ci Saalum?
Maa ngi nekkoon dëkk bu ñuy wax Kaymoor bu Serigne Jim Ndiaye. Waaw, Serigne Jim Ndiaye moom, lépp lu ma xam ci moom laa ko xamee. Lépp moom mu ne lii ak moom à cause de Serigne Jim Ndiaye. Moo tax ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di naan Yàlla yokk leeram, waaw, ci àjjana, waaw.
Macha Allah, mu nekkoon ci fi nga xamante ni kilifa gu mag la, sëñ Jim Ndiaye. Ku ko wax ku ne, ku dëkk Saalum ku nekk, bu ñu la waxee sëñ Jim Ndiaye di nga ko xam. Mu nekkoon kilifa goo xamante ni vraiment fa mu taataanee am na njëriñ. Waaye mënoon nañu xam yan xeetu faj-faj ngay faj, ndax tey boo xoolee li nga xam ne moo gën a sonal Sénégalais yi, wala nit ku ñun nit ñi ñuul, li ñu gën a sonal tey, hémorroïde bokk na ci, ak li nga xamante ni mooy ndoxu siti ak yooyu yi ni mel, ndax di nga ko faj?
Waaw, hémorroïde moom dañ ciy yëngatu bu baax a baax. Hémorroïde moom, moo xam bi génnal ak bi dugg yëpp dañ ciy yëngatu. Mais hémorroïde moom, boo seetloo ni muy juddoo ci nit mooy seere. Te boo seetloo produit yi ñu lekk léegi, nekk na produit yoo xamante ni muy ceeb ak diw yeeg mburu yeeg yooyu, boo koy lekk te doo am, doo naan loo xam lu koy digérer, mooy indi seere. Seere boobu nag bu yàggee mooy jur hémorroïde. Hémorroïde boobu nag, bu ñu ko waxee hémorroïde, li muy di cosaanam mooy saleté bu nekk ci biir la. Parce que doomu aadama bu lekkee lu tuuti lay la jëmm ji soxla, bu ko jëmm ji jëlee rek, leen di des dafa war a génn. Loolu di génn, saleté boobu war a génn te génn nag, loolu mooy jur seere bi. Seere boobu nag, hémorroïde foofu lay juddoo. Hémorroïde boobu nag ci ndoxu siti ci lay juddoo tamit. Moo tax fu mu toll nii dañ ciy yëngatu bu baax di ci faj bi dugg ak bi génn yëpp, dañ koy faj ci kàttanu Yàlla. Ñun nag amuñu kàttan, amuñu mën-mën, amuñu laa xawla wala quwwata illa billah, mais Yàlla am nañu yaakaar ne ci li ñu Yàlla dénk, ñu ci jëflante rek, incha Allah Yàlla dina def tawfiq, parce que hémorroïde moom ñi ma ci faj moom bari na fu mu toll nii, incha Allah.
Waaw, hémorroïde ñi mu ci faj bari na, waaye lu mel ni ndoxu siti, ndax di nga ko faj? Ak moom it looñ ci mën a wax?
Waaw, ndoxum siti moom mook hémorroïde, boo seetloo ay mag ak rakk lañu. Parce que ndox hémorroïde bi ma la wax noonu nii, bu demee ba yàgg ci nit, saleté boobu ci la ndoxu siti di juddoo. Ndoxu siti nag ci saleté boobu lay juddoo, ti lay dem ba dugg, day dem ba àgg ci deret sax. Dem ba tere nit am doom, dem ba tere nit di néew kàttan, yooyu yëpp dañ koy judd. Yooyu yëpp da ciy am. Moo tax yooyu yëpp dañ ci yëngatu, muy hémorroïde, ndoxu siti, parce que yaakaar naa ne ku mën a koo wax ne mën na faj ndoxu siti, war nga mën a faj hémorroïde, parce que ñoom ñaar ñoo bokk benn kii, benn dimension, ñoo bokk ni ñuy juddoo ci nit. Te moo ni ma ko la waxee rek, ñoo bokk ndey ak baay, mën nañu wax loolu daal, waaw.
Kon ci hémorroïde mën nañ gis ne hémorroïde côté alimentation fa lay jógee ko. Mën nañ ko jàppee tamit que ci ndoxu siti.
Waaw.
Ci alimentation lay jógee ko moom tam wala?
Waaw, yooyu yëpp foofu lay juddoo. Moo tax boo seetloo hémorroïde, boo seetloo ki koy am, boo seetloo ci seere lay jógee. Te boo seetloo ngay lekk te doo du génn, ngay seere, toog fa 2 fan, 3 fan ba 4 fan doo dem duus. Loolu képp ku muy arrivé rek, bàyyil xel sa bopp. Waaw, Bàyyil xel sa bopp. Léegi nag mooy jur tamit boo demee ci yaram bu tàng, ndoxu siti day def yaram, day def nit yaram bu tàng, tàngoor. Hémorroïde da koy def, ñoom ñaar yëpp dañ koy def. Hémorroïde day néewal kàttan, ndoxu siti da koy def. En général yu ci bëri yi hémorroïde def ci nit, ndoxu siti da koy def. Waaw, mais yooyu nag boo seetloo ay reen, lépp lu ñu ciy fajee ay reen ak xob alxuraan, ñun loolu la ñuy fajee. Amul leneen, reen, xob, alxuraan ak tur Yàlla, yooyu la ñuy liggéeyee.
Am na solo, Cheikh Ibrahim, leeral yooyu am na solo ci côté fi nga xamante ni mooy hémorroïde ak ndoxu siti. Kon yow mi nga xamante ni yaay seetaan émission bi, wala yow mi nga xamante ni yaay seetaan interview bi ci Cheikh Ibrahim, dawal gaaw bu fekkee manifestation yi nga xamante ni wax na ko, muy yaram buy faral di tàng wala ngay seere, jàppal bu baax a baax nga daal di daw ñëw fii ci Xiinin. Soo ñëwee gisanteeg Cheikh Ibrahim, incha Allahu rabbi, Yàlla mën na la defal jàmm. Ndax tamit dégg ngeen ko ci ay waxam, nee na ñi mu ci fajagum bu baax a baax ñu ngi sant Yàlla, ndax fajewul lu dul alxuraan ak xob ak reen, ndax xob ak reen maam ñi fi la ñu ko bàyyil. Alxuraan mbiru Yàlla la, ndax lépp a ngi ci biir. Kon am na solo, Cheikh Ibrahim. Waaye fi ñuy demaat rek, ñu laajaat la li nga xamante ni mooy jigéen ñi nga xamante ni tey ñu ngi seen néegu sëy, wala góor ñi nga xamante ni tey commencé nañu di am benn bant wala ñaari bant, seen njur daal di taxaw, ndax loolu it di nga ci yëngu?
Waaw, loolu dañ ciy yëngu bu baax a baax a baax, parce que jigéen en général yooyu nag dafa bari yu koy def ci jigéen. Léegi jigéen léeg-léeg nga gis mu sëy ay at du am doom, wala mu sëy am benn doom, ñaari doom mu taxaw, wala mu am benn doom taxaw. Mais yooyu nag conséquences yi koy bëri, yi koy waral bëri na. Benn ndoxu siti dana koy def, hémorroïde sax dana koy def. Beneen bi ci topp mooy rab dana koy def tamit. Rab danay def loolu. Waaw, moo tax yooyu tamit dañ ci yëngatu bu baax a baax a baax. Waaw, dañ ci yëngatu bu baax a baax. Am na ci xeetu sangat yoo xam bu ñu la ko defalee tamit, incha Allah Yàlla mën na ci def tawfiq bu baax a baax.
Ndax moom it amagum nga ci ay cas?
Waaw, yooyu am naa ci ay cas yu bëree bëri bëri. Ki ci mujjee rek, sama xarit bu dëkk Mbuur, ñu min jabaram sëy na da ak moom daanaka mu 5 ans xaw ma 6 ans amul doom. Bi Yàlla defee ñu jëflante ci la am bant. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kooku nag laa ci mën a cité. Waaw, mais yoolu moom dañ ci yëngatu bu baax a baax. Bari na nag ñoo xam ne dañuy wax ne mën nañ ko faj, waaye dafa fekk mënuñu ko. Parce que loolu dafa nekk mbir yoo xam ne pour nga faj ko, beneen li ma la wax ni il faut nga xam ko. Waaw, li ñu naan feebar balaa nga koy faj da ngay xam feebar bi. Waaw, nga mën ko wax mu cosaano. Boo ko xamul mënoo ko faj. Léegoo léeg li ma la wax nii mën na doon hémorroïde, mën na doon ndoxu siti, mën na doon tamit mbiru rab. Parfois nag mën na doon ku góor ki. Ku góor ki tamit mën na doon mu am, mën na am rab wala mën yu bu oyof. Waaw, nit mun na am, man mun naa di sëy normal, di am rapport normal, fekk mën yu bi baaxul. Mën yu boobu tamit bu amee problème, ñun am na yenn traitement yoon bu ñu la ko defalee mën na ko defaraat ba nga mën a am doom daal, incha Allah.
Ah, sëñ Ibrahima, am na ñoo xam ne war nañ laa seet si, gars yi war nañoo ñëw seet si Cheikh Ibrahima, ndax xam naa ne dina am incha Allah. Ndéem Palor TV ñëw na fi taataan la micro am, gëm naa ne incha Allahu rabbi gaañi dinañu ñëw, ndax am na ñoo xamante ni Palor rek la ñuy seetaan, Palor TV rek la ñuy suivre ci ay actualité am, ay léppam. Waaye ñu gis am loo xamante ni sonal na réew mi, surtout ci ndaw ñi, ñu koy gis souvent muy arrivé xale yi, surtout jigéen ñi. Am na góor ñu muy dal, mais liñ koy gis muy gën di fi ñu ko gën a remarqué mooy si jigéen ñi, muy mbiru rab. Ndax di nga ko faj?
Waaw, mbiru rab moom dañ ciy yëngatu bu baax a baax. D'ailleurs rek fan yi am na kuñ ma ci indil koo xam ne ci école la ko dale woon. Dafa toog ci école nii rek moo xale yi mu jékki-jékki daanu. Loolu dem na ci moom 2 at ba 5 at, mais mu ne ma bi muy ñëw fi ne dafa demoon ba découragé. Dafa demoon ba découragé, mu ne ma sëriñ boo bu ma yaakaar rek dem naa fa, mun na am solution. Waaw, mais Yàlla def na bi mu ñëwee fi ñu jëflante, Yàlla defoon na ko taw see bu baax a baax ba fan yi tout le temps daf mooy am na sax ñeneen ñu ma booleel ñoo xam ne maa ngi liggéey ak ñoom ci loolu. Incha Allah.
Kon yow mi nga xamante ni sa doom mu ngi ci wala am na ko, wala nga am nijaay wala xarit boo xamante ni am na doom bu ko am, gaawal ñëw seet si Cheikh Ibrahim Ciss fii ci Xiinin. Macha Allah, bu ngeen jëflante Yàlla mën na def tawféex, ndax ñaan moom kenn xamul fan la. Te Cheikh Ibrahim, dégg ngeen bu baax a baax li nga xamante ni moom la wax, ndax mbir mi da ko jàng, mbir mi da koo tarbiyu ji, daal di ko andi fa mu ko tarbiyoo nag. Ñun ñii xam nañu ko, Serigne Jim Ndiaye, yal na Yàlla yokk leeram ci aljana. Vraiment mu nekkoon kilifa gu mag Ca Kaymoor ñun xam nañ ko bu baax a baax, waaye duñ ca sëri comme ca la tarbiyo. Moom it kilifa la goo xamante ni waa xiinin, waa tundu séeréer wala waa àddina bi yëpp daal di daw war a ñëw seet si ko, ndax mbóot yi nga xamante ni mu ngi ci moom. Am lan moo koy waral? Tëju la tëju, ndax di nga ciy yëngatu wala déet?
Waaw, loolu mën na doon tëju. Xam nga nit léegoo léeg tamit aqu waajur dana ko topp. Aqu waajur dana topp nit ba lu mu dugg mu yàqu. Moo tax maa ngi dégg ndaw yépp nañ fonk seen waajur, nañ topp seen waajur. Feek ñu ngi leen di digal li Yàlla digle ak li leen tere li Yàlla tere. Am nañ droit topp leen. Yàlla moo gën a yey ci moom. Waajur bis bu la diggee loo xam ne gërëm Yàlla nekku ci, am nga droit bañ. Moom mais loolu nag danay aqu waajur dana koy def ci nit. Beneen bi la ñuy wax cet, dana koy def ci nit. Xanaa xamoo ne cet danay topp nit ba bàmmeel. Waaw. Beneen bi ci tab mën na doon ay def-def, ay pexe nit. Danay def loolu. Yooyu ci yëpp nag biñ ci doon rek, incha Allah ak waajur bi daal xanaa jox li ñu la ci mën a wax mooy nga dem mu jënd sa guro dem tuub. Loolu leen lañ ci mën a jox comme tegtal, waaye lu ñu loolu leneen lu ci mëntu doon rek, dañ ciy yëngatu incha Allah. Buñ ci jëflan rek, Yàlla dina ci def tawfeex ci kàttan Yàlla.
Ndax sëñ bi, dañoo gis ne tëj-tëj yooyu noonu lu koy waral, li koy gën di andi mooy liggéey.
Waaw, liggéey, waaw.
Tey ku ñu liggéey sonal ko lool, mu jaaxle, ndax bu ñëwee sëñ Ibrahima Ciss.
Waaw, bari loolu dañ ci yëngatu bu baax a baax. Gis nga xob yi ñuy gis nii. Yaakaar naa war nga xam garabu pofton.
Waaw, pofton a ngi.
Lii lépp luy xeeru tëje ci nit, mun na ko dindi. Parce que dafa am ni ñu koy liggéey nag, dafa am comme ni nga ko sàqee nii, da ngay am aaya yooyu bind ci kawam. Boo paree nga mun nga koy sangoo wala nga baaxal ko di ko sangoo. Mais kooku lépp luy xeetu tëju ak lépp luy xeetu liggéey bu mu fekk ci yow yaram, du ko fa bàyyi, da koy dindi ci kàttanu Yàlla. Moo tax dañ ci yëngatu bu baax a baax, incha Allah. Barakallah.
Ah, am na solo. Kon yéen a ko déggandoo, yéen téléspectateurs yi nga xamante ni yéen ay seetaan seen télévision bi di Palor TV. Tey ñu ñëw seet si kilifa gu mag mu dëkk fii ci diwaanu Xiinin, muy Cheikh Ibrahim Ciss, nekk si tundu séeréer waaye di fajkatu cosaan, daal di ko jàng nag ba tarbiyu ko ba am ci Yàlla may ko ci lool, mu ciy jëflanteeg ay nit yi nga xamante ni tey ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Tey moom la Palor TV seet ci, waaye ci caméra ba Pape Boub la, ci micro bi baytaal. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéen ay seetaan, waaye bu leen fàttee continuer sa YouTube ba di abonné ci actualité rek lañ leen di doxal. Waaye dañuy continuer ak sunu gan gi ba tey, ndax pareeguñu si moom, ndax gis nga li nga xamante ni moom la leen fi fajal, muy hémorroïde ak li nga xamante ni mooy ndoxu siti, ak ki nga xamante ni dafa am problème mu njur bu tëju da koy faj, ak ki nga xamante ni dafa yor ay rab wala muy ñu liggéey ko, wala nga xamante ni da ngaa tëju, kooku yëpp boo ñëwee si Cheikh Ibrahim dina la dimbale ba Yàlla def jàmm ci yow. Kon nee naa leen ñaan du tuut te ñaan kenn du ko xeeb. Kon daw leen ñëw ngeen seet ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahim. Kon sëñ Ibrahim, fi nga jàngee duñ la ko laajati, ndax wax nga ñu ko ci biir question yi, muy fa nga xamante ni mooy ca diwaanu Saalum. Kilifa goo dégg ci réew mi rek mën naa la wax ne jaar na Saalum, ak ku mënti kaa doon nag jaar na Saalum. Bari na kilifa goo xamante ni yaa ngi koy dégg fii ci réew mi, nit ñi di daw di fa dem, jaar na Saalum. Waaye nguur si nga xamante ni moo toog nii, ñu koy wax Cheikh Ibrahim Ciss, dëkk fii ci Xiinin, jaar na ci diwaanu Saalum moom it, comme ni ko kilifa yépp defee. Cheikh Ibrahim, ñu gis actualité, ñu dem ci, ndax gis nañu.
Leneen moo ci bëgg doole tamit mooy koo xamante ne bii dafa toog mënut a am jëkkër wala koo too xam ne jabar tëkk ko.
Waaw, xam nga loolu it maa am na ñu ma déeyoon question boobu pour ma àndaale woon ko, genre sikkim geeg Moodu Ngendal waxoon nañ ma ne ma maam boo yeggee si sëñ bi laajaale ko ndax ku bëgg te mënagoo am daal, loolu lan moo koy def?
Loolu lañ ci waaw, loolu nag en général li ci ëpp rab moo koy def.
Ah.
Rab.
Mun naa am rab.
Waaw, rab moom la mooy day arrivé jigéen, day arrivé góor. Waaw, xanaa xamoon ne rab ñoo gën a bari nit ñi te ñu ngi ci biir nit ñi. Moo tax ndefuñu te ñu ngi lay gis, yow gisoo leen.
Loolu dina doy waar sëñ bi.
Moo tax, waaw. Moo tax nit ku ne, képp koo xam ne maa ngi leen di jox loo xam ne, képp koo xam ne jullit nga, képp koo xam ne jullit nga, boo génnee boo xëyee sa kër julli, balaa nga génn sa kër na nga jàng Fatiha ak naa, Fatiha ak fala kii Fatiha, Falaxe ak Naasi ci limu aaya ya. Bu ñu waxee ci limu aaya nag mooy Falax yi boo ko xoolee juróomi aaya la, Naasi juróom benn aaya. Bu ci ne nga jàng ko ci lim boobu, boo xëyee nga jàng ko.
Kooku moom dinay faral di musal nit yu bëree yu demee noonu daal, incha Allah.
Macha Allah.
Loolu dinañ leen ko baaxee ci kàttanu Yàlla.
Ah, sëñ bi, am na solo, kontaan nañu bu baax a baax, Cheikh Ibrahim. Dégg ngeen li nga xamante ni moom la leen may, muy aay yi nga xamante ni boo xëyee ay musluwaay la yoo xam ne boo génnee sa kër, boo xëyee war a génn sa kër, mën nga ko musluwoo, di nga dellu ci waat si jàmm. Kon Cheikh Ibrahim, laataa ñuy daaneel, dañ lay jox benn question ci li nga xamante ni moo xew ci réew mi, muy actualité. Tey réew mi yëngu na, bi mu yëngoo ak léegi léegi mu defub diir, ñii ñu ngi wax jëm gauche, ñii di wax jëm gauche. Tey looy yokk ndaw ñi ak lan ngay conseiller nit ñi?
Waaw, ndaw li de, li ñu leen di yokk mooy njub rek. Gi nga doomu aadama, lépp lu mu mën a am ci lu baax, njub moo ko mën a may. Waaw, njub ak yar. Léegi nag beneen bi ci des mooy problème yi ñu indi, problème yépp mooy li yonent bi rëdd, nañ ko bàyyi dem topp lu ñu neex. Te ay kii Alxuraan daf ñu wax ne wa ma atakum rasulun fa xusuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonent bi digle na ngeen ci nekk, waaye lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Léegi nag bi ñu teggee ndigal yonent bi, ci la ñuy am problème. Xanaa xamoo li ñu war a dundee yëpp yonent bi rëdd na ko. Waaw, mais nag li ci ëpp léegi nasaraan si lañ topp, def lu leen neex. Loolu moo indi problème yi. Waaye bu ñu fekkoonte jël nañu suñu tànk sës ko ci tànk yonent Yàlla Muhammad, wallaahi kon jafe-jafe yi yëpp du ci am. Waaw, loolu rek mooy suñu problème. Waaye nag li may ñaax ndaw yi mooy nañ jub. Lépp loo xamante ne ni bu ñu la ko fekk, bu ñu la boo ko defee, bu ñu la fekkee nga rus, bul ko def. Parce que njub mooy lépp. Balaa ngay xam ne njub mooy lépp nag, nga dem ba commencé toll ci yenn âge yi, foofu ngay xamee ne njëriñu njub. Moo tax njub lañ dénk ndaw yi, moo rawatina ndaw yi, waaye mag yeeg ndaw yëpp war a jub. Kon ñu ngi leen ko dénk, loolu moo mën a régler suñu situation yi. Li bi ci des mooy ku ne nga may sa moroom jàmm. Boo seetloo, yonent bi dafay wax ne nit ki balaa nga sa jullit mët, balaa sa jullit mët, dafa fekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa mbokku jullit.
Dëgg la.
Waaw, mais ana ngay xëyee suba ba ngoon, sa itte yëpp mooy lor jàmm Yàlla wala yàqal jàmm Yàlla. Ana jullit ga? Ah, léegi nag ci biir loolu mooy da nga gis nit du julli fekk julliwul. Parce que muslim dafa am, mu'min am. Bu nee muslim mooy kiy julli, nga gis muy julli, muy pratique, kooku muslim. Waaye est-ce que àgg na ci maqaama mu'min? Waaw, loolu mooy problème bi.
Foofu la Sénégal toll.
Waaw, parce que nit ki nga bu ñu nee julli la rek, war na feeñ ci sa jëf, feeñ ci sa wax, feeñ ci sa doxin. Léegoo-léeg nga gis nit kuy dox di dem ci jàkk ji, julli, dem ñëw, waaye boo xoolee jëf na rek weddi na boppam. Waaw, moo tax yooyu ñu mët a bàyyi xel la. Moo tax nit balaa ngay yar kenn, moo xam sëriñ la, moo xam koo mëntu doon, balaa nga yar kenn, njëkkale yar sa bopp. Parce que yow sa jëfin rek war na mën a waar ñi ànd ak yow, sa jëfin ak sa waxin rek. Waaw, nit koo xam ne nag boo waxee wax lu yàq wala boo waxee wax lu lor nit, kooku boo nee da ngay yar, da ngay yàq rek.
Da ngay yàq rek.
Waaw, loolu moo ci nekk nag, waaw.
Dëgg la, Cheikh Ibrahim, dëgg la, am na solo. Kontaan nañu bu baax a baax si seet si bi nga xamante ni seet si nañu la ko. Waaye gëm naa ne téléspectateurs yi ñoom ñooy ñuy gën a kontaan, ndax vraiment li nga fi wax lépp njariñ la, li nga fi def tamit lépp njariñ la. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen ay seetaan seen télévision bii di Palor TV ci commune bu Kër Moussa, waaye un peu partout dans le monde, ndax YouTube bi la tamit mu nga fa. Na ngeen daw ngeen ñëw fii nga xamante ni mooy fii ci Xiinin. Cheikh Ibrahim, tey ku bëgg a seet si Cheikh Ibrahim, fan nga koy seet see si? Xanaa ñu jox ko rek mu daal di wax fi nga xamante ni fa nga koy fekk, ak jour yi nga xamante ni tamit da nga koy faj, ak jour yi nga xamante ni ku ñëw tamit jour yooyu doo jàppandi pour faj.
Waaw, ku ñu bëgg a seet si de, fii mooy maqaan bi. Waaw, fii mooy maqaan bi. Yaakaar naa ne sañ Xinin ci maire bi faj mooy maire Fat Faye. Moom mooy faj. Yaakaar naa ne fii tund bi yëpp xam nañ ko. Yow ñu bëri ñu ñëw ci man sax, dama leen naan laajteel kër maire Fat Faye rek. Boo demee ba foofu ñu jël su la indi la fii. Waaw, léegi nag bu dee faj yi, àjjuma lañ dul faj. Leneen yi ci des yëpp, bi si des yëpp dañ koy faj. Mais beneen bi ci des, man parfois ma génn dem nekk Dakar wala nekk Thiès, mais du ma yàgg foofu. Bu mu ci mën a doon rek, bu ñu jokkoo téléphone rek, ni ngay def ba ñu gisee, dinaa la ko wax ci kàttanu Yàlla.
Waaw kay, macha Allah. Bu ñu jokkoowee téléphone, ci ban numéro?
77 555 48 59. Waaw, boobu mooy numéro bi, mooy am na WhatsApp.
Benn numéro boobu la.
Waaw, benn numéro boobu la, waaw, incha Allah. 77 555 48 59. Waaw, am na WhatsApp, waaw.
Waaw kay, yow mi nga xamante ni yaay seetaan ci télévision bi, dinañ la bindal numéro boobu lee si suuf, mooy nga bi ngay gis noonu si suufu écran bi. Numéro boobu boo ci wootee di nga jot ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahim Ciss, dëkk fële ca Xiidi, nekk fajkatu cosaan, waaye nekk fajkat bi nga xamante ni lu mu tarbiyu la, lu mu jàng la, xam-xam la bu wér boo xamante ni ci alxuraan la ko wéet ak li nga xamante ni moom la fi mag ñi bàyyi woon, ndax nee nañu mag du yàlla, waaye yàgg na ak yàlla. Kon lépp loo xamante ni lu mu yor la rek, ca yàlla la ko jëlee ak ki yàgg ak yàlla. Kon na ngeen ci bàyyi xel, yéen ñi nga xamante ni yéen ay seetaan. Ena tey lan ngay tàggatoo?
Waaw, tàggatoo bi mooy di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal yàlla, yàlla yokku leen seen tànk bi, yàlla seen tànk yi na doon na tànku faru bàkkaar, na doon tànk yokkute ci zaahir ak ci baatin, ak seen télé bi ak seen kii yëpp. Yàlla yokku leen ci zaahir, baatin. Gërëm gërëm leen, sant leen, di leen wax ne rek lépp njub la, lépp njub la, lépp njub la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, kontaan nañu bu baax a baax, Cheikh Ibrahim. Waaye lii lañ leen andiloon ci fi nga xamante ni mooy fii ci Xiinin, nekk ci commune bu Kër Moussa, waaye nekk ci diwaanu Séeréer, tundu Séeréer la. Ku ne xam na fi nga xamante ni mooy Xiinin ñetti zeng. Ku fa wàcc rek, boo wooyee si numéro boobu ngay gis ci suufu écran bi, di nga ñëw ci fi nga xamante ni mooy kër gi nga xam ne fi la Cheikh Ibrahim Ciss nekk, di fajkatu cosaan, waaye nekk fii di dimbale nit ñi ci li nga xamante ni mooy, dégg ngeen ko, hémorroïde wala ndoxu siti wala jur bu taxaw wala li nga xamante ni moo di rab ak tëju ak liggéey bi nga xamante ni dañ la koy def mu bari lool ci Sénégal, ak daanu rab bi nga xamante ni bari na trop, da koy faj moom Cheikh Ibrahim Cissé. Kon moom Cheikh Ibrahim Ciss, kon képp koo xamante ni yaa ngi seetaan seen télévision bii di Palor TV, na nga ñëw daw problème boo mënta kaa am, na nga ñëw boo ko diisee, incha allahu rabbi, yàlla mën na ci def jàmm, yàlla mën na ci def sutura. Acca, lii lañ leen andiloon tey ci Palor TV. Am mbégte, kontaan bu baax a baax encore une fois. Tey ca caméra ba Pape Mbuub la, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Waaye ci micro bi Baytaal di jërë bu baax a baax DG moom mi nga xamante ni moom itamit l'infatigable Elage, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ayca, di leen jaajëfal yéen tamit, yéen mbokk internet yi, abonné leen, ngeen wéy di continuer ci seen i actualité ak feneen ci beneen numéro, incha allah. Merci beaucoup, bye bye.